Nekk ci kanamu mbooloo mi ñu naan ko Maam Thierno Niang, dañuy daal di fab micro bi delloo ko. Wax dëgg Yàlla waxloo nañ ma sax, waaye bëggoon ma waxloo rek ni man wax ji moom ñoom ñoo ma ci gën a yelluf lool. Mbàkke, maa ngi tuub nag kàddu yu kawe yi, ndax nee nañ nu boo toogee ak sa kilifa sa baat waru te gën a kawe bosam, kon noo ngi tuub loolu, waaye doon yëgal mbooloo mi rek moo ko waral. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ci magi murid yi la bokk. Kon lépp lu ñuy def bu fa teewee dañ koy jox cëram ba mu mat sëkk. Jataay bi nag kilifa teew na fi muy sëñ Omar Ndiour mii di magi murid, di mag ci murid yi ñu nekk ci Medina gii. Mag ñu bari teew nañ fi, waaye liñ ci jàpp te gën koo jàpp muy borom daaru mi fi teew di imaam. Ñu am lu ñu xam ci moom te mën koo seede te Yàlla rekk tax, ndax du jataay bi lañ mas a daje ak moom. Daje nañ ay jataay jataay jataay, waaye moom de la maamam nekkoon mën nañoo seede ne ma nga ca. Kon loolu dañ koy sant bu baax. Waaye nag Mbàkke, ñëw nga sa kër, sa kër maam muy kër Sëriñ Tuubaa. Di la ñaanit nga dagaan ñu sëriñ bi mu ñëw it ñaan ci kër gi. Di la koy ñaan nga wax ko sëñ Modou mu ñëw ci kër gi, ndax danañ ko bégge lool. Mate nga ko sëkk nag, waaye yaa ko ubbi, jàppal ne ubbi nga kër gi tey. Ndax nit bu ñu la tuddee borom daaru, mooy borom daaru, mooy jàkka, mooy jumaa, mooy kër Sëriñ Tuubaa. Ndax mooy buntub Sëriñ Tuubaa, mooy përëgam ndajooram Sëriñ Tuubaa, mooy sëriñ borom daaru. Ni ko sëriñ waxee ci ndawam ba ci magam, musuñoo tàggoo. Te lim doon dénkaane lépp moom la ko dénkoon ba muy tukki ci tuggam bu tedd boobu. Kon awalu murid mën naa ne borom daaru la, te boo ne Tuubaa daaru nga ciy teg. Kon maam Thierno, ñu ngi lay siyaar bu baax te di la sant bu baax. Xam nañ ne jamono ji xat na, yitte yi bari na, waaye teewaay gi doy nañu sëkk ñun. Waaw, fii nag kër sëñ Tuubaa la, jàkka jaa ngi nii, daaray alxuraan jaa ngi nii, daayira yi Medina yépp fi lañuy jàng xasida, di fi def ay guddi ajuma, di fi répété, Baay Faal di fi sikkar. Liggéey bi fi warit ñi koy taxaw mooy kuréelu Abdullahi wa Xaadim Rasul bi nekk fii. Li war ci kër gi yëpp ñoo koy def. Kon loolu ni la koy seede, di la ko seedeloo sëriñ bi, nga xamale ko ko nii. Ndax gox bi kat moo fi sëriñ bi, ndax fii ba Mermoz ba Gueule Tapée, murid yi fi nekk yëpp xam nañ sëñ Ousmane, ndax moo ko rëkk, moo ko dëbb ba mu nooy, ba murid yi ñemee dem fépp. Waaye ba fi sëñ Ousmane di ñëw amuloon ay murid, ak lëndëm la woon. Sëñ Mourtada daf maa war a wax, dafa ma mas a wax 95 ñu dem di ko siyaar yi, mooy bi ñuy taxawal 11 novembre ñibbi si sëriñ bi 1902. Buñ ñëwee ci moom mu ne ñu: yéen da ngeen di samay xarit, ndax da ngeen di bay ci sonjaan bi, may bay ci sonjaan bi. Am sonjaan nag ku ko xamul mooy fu dara nekkul, mbooy koo xam ne ay gaynde ki ak i till rek a fa nekk. Mu ne da ngeen fay bay, ma fay bay, moo tax ngeen di samay xarit. Màggal googu moo ci njëkk a yeew giléem ci sama kanam. Booba sëñ Sàmbay radiyallahu taala moo ko daan waxtaan. Kon loolu du tey, kon mën naa koo seere sa waajur. Kon di la bëggee bu baax Mbàkke, di la xamal ne nag am nga ndaw lu waxe muy dox, muy wax ak lépp. Di la ko seedal, nga seedal ko sëriñ bi ne ab taalibe ngi nii, ab murit a ngi nii, ab jullit a ngi nit ku baax a ngi nii. Ndax bañ sampee kër gi ba léegi loxo musu cee jóg. Te turu kër sëñ Touba mën naa ne ci làmmiñam la njëkk a jóge. Conseil municipal Médina ba ñuy taxawal kër sëñ Touba di ko joxe, moom mii moo ko njëkk a défendre, sëñ Saliou mii moo ñu war koo seere ci sa kanam.
Mala Usmaan man xat xatalo awal isan yuratilo kitab mat yelmak sayyiduna mujammalo Usmaan man xat xatalo awal isan yuratilo kitab yelmak sayyiduna mujammalo Usmaan man xat xatalo awal isan yuratilo.
Kitaab ci nabi wa fi majalil wasan wal usayni wal azan babul hulumi wa xataan
Abo sirafil anjame.
Njol mag Seyduna mukarrama aliyo
muazzamo
murdi hidal azamzamo
mal asa wal wajame.
Ci nabi bisalika yawmun asal lana amanu min wajal wa min anay wa xajal wa min
jawal wa nadame.
Njol mag bi xanina lil jinaan asawat wa an bi lana taaba sama mal xabol
الخدمة.
Suñu kàddu di wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Di fas yéene yëkkati kàddu yi ci ndigal, ndax ab taalibe moom amul lu dul ndigal. Ñu fas yéene ñaan nag ci barke ki ñu jox ndigal li, ni mu ko bëggee rek na kàddu yi demee noonu, ndax diis na lool ci ñun ñu yëkkati ay kàddu ci jotaayam, waaye yërmandeem rek la ñuy sàkku. Bu loolu amee rek kon kàddu yi dina tege fa mu war a tege. Di jaar jëmm ji fi teew léegi ngeen darajale ko tey bés bi ci benn benn yi ko jotul xam day leer ci Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni généralu Serigne Touba, mu tudde ko maam Thierno Imam, jël liggéey bu am solo bi teg ko ci loxoom, ndax moom mooy coordonnateur national ak international liggéey bii di Alxadimiya fii ak ci bitim réew. Jëlaat Bàmba fépp nga xam ne liggéeyal Serigne Touba ci toolu nasara ne ko tax jóg ca bitim réew, mu teg ko ci loxoom. Kon bu fi teewee rek jëmmi Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni moo fi teew. Di ziar suñu bàyyi ñi fekk fi jotaay bi ñoom ñëpp, ku ne ñi la jox sa wàccuwaay. Di ziar tam soxna yu baax yu tedd yi ñu fi fekk. Waaye nag balaa ñuy sori, ki ñuy jox pàkk bii bañ def ko toolub Sëriñ Tuubaa war nañ ko del njukkoy mu la maire Bamba Fall, ndax ku ne xam na ni ab suuf boo ko joxee faaw mu jaar ci conseil municipal ba. Mi ngi wax léegi taxawaay góor yàlla di Serigne Saliou nekkoon conseil municipal ak soxna Sele. Bu ko conseil municipal bi validé ba pare ci la ko maire di soog a jël décret signé ko. Kon nag ki jox murid yi fii ne leen def leen ko toolub Serigne Touba, war nañ ko sant, war nañ ko gërëm, muy le maire Bamba Fall. Waaye nag war ñoo jaaxal ngir kiñ ko tudde. Kon moom dafa dellu buum ca boy boy ga. Kon ñu ngi koy ñaanal fan yu gudd ak wér, ba lépp lu ñu liggéey ci bërëb bii rek, lépp lu ci yiw ñu bokk ak moom. Bala ñu jox nag kàddu gi sëriñ bi, dafa ñaari jëmm yu ne dañuy barkeelu pare moom mu soog a tëj. Ki ci jiitu mooy Racine, moom la ñuy jox bu barkeelu ba pare ñu jox Bamba, sëriñ bi soog a jël. Waaye nag bu ñu doon résumé tënk ndax jot amul, Cheikh Ahmadou Kara Mbacké li cool yi li muy bari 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 leen na képp ko tax a jóg. Nee na moom bi ñu ko yàlla wàcce fi ci daara dunya gii, nee na liggéeyal Sëriñ Tuubaa képp ko tax ñu wàcce ko fi, moom Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Am ab xasida bu tudd moyen bu naafi fi ma daay saafi, am benn bayit bu Sëriñ Tuubaa wax ni xabli burara xani xurara xaddam sora li kulli raay. Cheikh Ahmadou Kara nee na bayit ba ko Sëriñ Tuubaa bindee moom moo taxoon, ndax Sëriñ Tuubaa dafa ñaan ci bayit boobu ndaw loo xam ne dafa dem ba réer, Xol ba lëndëm këris ndax ay bàkkaar. Mu ne Yàlla, Sëriñ Tuubaa ñaan Yàlla ko ndaw ñooñu xiirtal ma ñu ñëw ci man Sëriñ Tuubaa. Bu ñu duggee ci man, bu ñu génnee ku leen gis na bég. Cheikh Modou Kara mu ne kon bayit bii ma la ko Sëriñ Tuubaa doon waajalal. Moo tax fa mu gën a ñànge mu dugg fa ne nañ ma indil woyu yi, nañ ma indil bandi yi, nañ ma indil sàcc yi, nañ ma indil tuxkatu yàmbaay yi, bu ñu may xebal kenn daan leen fóot ci karamatul ak ba ñu set wicc, ma jébaleen société bi, jébaleen seen waajur, ñu liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Man mii rek firnde laa ci, fu ma dem wax ko. Man juddoo ma coonu murit, sama ndey catholique la, sama baay catholique la. Ba ma gane àdduna bañ may baptisé, sama tur Isidore Ñing moo ci nekkoon, mooy këyit bi ñu ma baptisé. Ma jàng ba am baccalauréat en 1986, ñu war ma yóbbu Ngasobil, foofu la ñuy jàngee théologie pour boo génnee nga doon ab labbe. Kon sori woon naa ca. 86 boobu la ma Serigne Touba feeñu, tegtal ma Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Musuma gis Serigne Touba, ñaari yoon la ma feeñu, gëdd ma ne ma dama jox ko sa bopp, maa la booleeg moom. Ba ma ñëwee ni sëriñ bi toogee laa fekk mu toog ca Salam ba Mermoz. Moo sëriñ Modou Kara Sénégal xamaguñ ko de. Ba ma yegsee, li gën a yéeme mooy nett lu ma ko gént gi de, dafa ne nee na sigil xool ma, ma sigil xool ko, photo Sëriñ Tuubaa ba ko tiim. Mu ne ma du kii nga gént te waxaguma ko dara. Ma ne ko Mbàkke moom laa gént. Mu ne ma moom moom tey, moom moom ëllëg. Mu ne ma ku yëg ak ku yëgul, ku nangu ak ku nangul, Bamba moo la moom, man nii may Ahmadu. Mu jël loxo ba teg sama bopp bi, mu ne ma waxal ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadu Rasulullah. Mu ne ba si gi tey tudde naa la Seydina Muhammad. Mu ne ma bu ëllëgee ci barke tur bi di nga ràmm sa juróom-ñaari maam yu góor, di nga ràmm sa juróom-ñaari maam jigéen, dugal àjjana ci doole yi Sëriñ Tuubaa. Tey bu njaboot gi toogee man ñu jox kàddu naan ma ubbilal sëriñ bi, xoolal fa ma jógee ak ka ma nekkoon ak ki ma doon tey. Kon kenn du Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. Kon sëñ Modou Kara defar ko tax a jóg. Ndaw ñi xam amuñ ci woon yaakaar, mu fexe des ñoom leer indiwaat ci biir société bi.
Sikrul ilaahi moo di mbiram, kaamil la dooli ci mbiram, baatu xasaidil kiram ngir bon mi Bamba lay doxe. Sikrul ilaahi moo di mbiram, kaamil la dooli ci mbiram, baatu xasaidil kiram ngir jëmmi Bamba lay doxe.
Xoolal bu loolu yërmande sëriñ bi, ndax chaque dimanche maa doon taxaw ci wetu labbe bi, yore téere bi ñu tuddee bible, muy téere catholique yi. Su ma ubbee firi ba pare soo jox labbe bi, danga naan Yàlla nee na, Insa nee na. Tey ngay baagante tey ci diggante moyen bu jësul xulóob sindindi jawart. Kon kenn du borom Tuuba njëriñ. Kon Racine, bisimilah.
Bi barakati Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni.
Bismillahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salaatu wa salaam ala rasulillahi sallallahu taala wa sallam. Barke borom Tuuba. Asalaamaaleykum sëriñ bi, noo ngi lay nuyu, nuyu gën a tedd ci nuyoo yi, di jox sa wàccuwaay, di bég lool ci sa teewaay fii, di yóbbante nuyoo ak siyaar ak cant ci sa waajuru tedd wa nga xam ne dimbali na ñu bari ci yoon wi ak ci dëkk bi, di ci teg imaam yi nga xam ne ñoo nekk ci jàkk ji, di ci teg mbokki taalibe yi. Soo jëlee nuyu, su ma jëlee nuyu gi teg ci loxo sëñ Thierno, sëñ Ablaye Ba ak mag ñi ne fii, nuyu naa ñëpp. Waaye man damaa toog rek jël dal ma fii boo xam ne Mouhamed mii moo ma ko teg, ndax waxuma sax lim nettali, ndax sëñ Tuubaa moom ku mu bëgg a jël jël la, waaye da nga leeral loo xam ne man la dal. Dama doon def ay tàgg ci sëriñ bi, ne ko bismillaahi rahmaani rahim, bu la ñëpp ne woon yow bu wow, kenn dootul wow bay wal, da ñuy woo bu lew ñu woy bawal di woy ba raw. Ma jeexale ko nag ne ko xamal nga Yàlla ñi ci xamoon as lëf.
Xamal nga Yàlla ñi ci xamul woon dara, gindi nga ñu réeroon. Waaye boo ma leeree lee ne ma loolu ci moy bu la ne, man mii nga daaneel jël. Ndax sëñ ma tasrif sugu daan ñëw sëñ Usmaan lu bari, moo ma wax ci làmmiñam, sëñ Tuubaa ko yar, ne ma sëriñ bi mës na maa woo ba ma ñëw, ne ma Ahmadu, ma ne ko Mbakke, mu ne mës naa xam nga ku mën a gindi kuréera ni muy def. Sëñ Tuubaa kenn du ko ne déedéet, da nga naan waaw rek, waaye bëgg naa ko xam. Noonu lay jàngalee moom. Sëñ Tuubaa kenn du ko ne déedéet, ku Yàlla newul déedéet kenn du la ne déedéet. Nee na ma ne ko waaw Mbàkke, te bëggoon ko xam. Mu ne ko Ahmadu, ki mën a gindi ku réer, su fekkee ku réer ne ci yoon ba réer, bul ko ne wàññeekul, wàcc nga yoon ba, danga koy gën a réeral. Xam nga nooy def? Maaru jëma fa mu toll ci réer, moom ngay def yoon mu fekk la fa nga bëgg, ne mën ngaa gindi ku réer. Neen loolu sëñ Tuubaa ma ko wax. Fa maaru jëma toll mooy fii nga jëm Tuubaa jaar nii, nga jëm Tuubaa jaar nii. Neen da ngay def yoon Tuubaa mu ñëw ci kanamam rek, waaye bu ko ne wàcc nga yoon wi, wiiraateel, jëlal pompier, déedéet, bu ko wax loolu. Yow mën nga gindi ku réer, jëlal yoon wi rek teg ci kanamam. Nee na kookoo mën a gindi ku réer. Ne ko Ahmadu, mës naa la nettali sama jaaxle gaa. Ma ne ko waaw Mbàkke, te bëggoon ko xamaat. Mu ne ko ma nekkee ci géej gi, tubaab bi dañ ma am mësa woo, ne ma tey nag dinañ la wax fi ñu mujjee ak yow. Nattu doo toog ko, dootuñ la ko tegati ci àddina, kenn duutuñ la teg dara lu la metti, dañ lay bàyyi nga ñibbi Sénégal. Waaye leen rek lañ la bëgg a xamal mooy sa yoon wi dinañ ko fay. Duñ la tegaat nattu nag, waaye dinañ fay sa yoon wi. Kii wax ak man, kàddu gaa ngi jóg, suñ borom yebal ndaw sama nopp naan ma Ahmadu, bu kàddu gu daaw na nga sant ko. Tubaab bi di ma tëkku, Yàlla di ma leen sant loo. Ne ko Ahmadu, lii doy na ma jaaxle keroog. Tubaab baa ngi may tëkku, may dégg sa nopp benn mi may dégg sama borom naan ma bu kàddoom di wat na ko ne jërëjëf. Loolu ma jural jaaxle. Ma ne tekk xam mbiram, kooko xam Yàlla. Ma ne tekk te xam mbiram. Ndaw li na ma nee na li tax mu leen di santloo ñii mooy buñ jëmee ba ca kanam te doo toog fi ne lay jëme sa mbir kanam ñoo koy fexe. Benn ngi nii ci jotaay bi, benn ngi nii ci li ma yor, benn ngi nii ci xasida yi. Du dëgg. Ne ko li tax ma leen santloo fi ñu lay tëkkoo mooy buñ demee ba fañ lay tëkkoo lay jëme sa mbir kanam ñoo koy fexe te du la fi doo fi nekk. Ma leen di santloo léegi bala ngaa egg ca loola. Boo taalee télé gis Sëñ Tuubaa, boo taalee rajo dégg Sëñ Tuubaa. Kon te loolu tubaab bi fi indi kat. Ne ko waaye Ahmadu, la ma ci gën a yéem nag mooy daf ma ne niñ koy feyee nag dinaa la ko wax bala ñuy egg ca loola, dinañ la ko wax. Dañuy dem ca daara ji nga réew ma nga dëkk, fa gën a dëkku muy capital bi, ñu indi fa daara ju mag joo xam ne ña fay jàng ñoo leen di jàngal suñu xam-xam boo xam ne duñ gëm lu dul luñ gis, weddi luñ dégg. Seen mbir dina wéy te duñ ko nettali ñun. Sëñ ma tasawuf nee na lii ma la Sëñ Tuubaa nii la ma ko waxee, liñ koy fayee yomb na. Dañuy dem ca daara ji Sénégal ga nga dëkk, fa gën a ca digg dëkk ba, def fa suñu daara joo xam ne dinañ fa jàngal su say ay say mbokk, say doom, say sët xam-xam boo xam ne duñ gëm lu dul luñ gis, weddi luñ dégg. Seen mbir wéy na, duñ dégg ku leen ko nettali. Loolu moo tax Sëñ Tuubaa nekkul ci histoire de l'Afrique te Samori mën cee nekk. Ñu daje Gabon, gisante wu ñu, waaye daje nañ fa. Béhanzin mën cee nekk di contemporain wu Sëñ Tuubaa. Ku tëj Cheikh Omar Fouti ne ci, bokkuñu jamono waaye déggante nañu. Kon ku tubaab bi mës a fexeel rek sa tur dem la ci histoire de l'Afrique ba mu des Sëñ Tuubaa. Loolu moom lu ñëpp xam la. Sama tasif nee na ma koy déglu, mu ne ma waaye bu boobaa suñu borom teg ci na ma moonte say dañ leen di waajal bañ njëkk wala yor réew mi, say dongo génne fa. Ana Hizbut Tarqiyyah? Dañ leen di waajal bañ njëkk, say dongo génne fa. Ahmadu, xasida jàng sàngam lañ fay jëkk jàng. Sëñ ma tasif sugu moom ko nettali wallaay. Nee na ma dégg taal rajo bi, dégg sëñ Moustapha Bassirou di wax ne sëñ Abdoulaye nee na kuñ joxoon pàkk Touba te defaroo ko, Dinañ ko nangu ak koo mën a doon. Ma taal rajo bi si wàllan sugu dégg ko, ma taal sama oto bi dimanche jëm Tuubaa, ndax am naa fa pàkk bu ma defaroon. Nee na ma ñëw buntu kër Sëñ Abdou Lahad, sama xel nekk ci Sëñ Tuubaa ma yar, ma jàdd di ko nuyu, nuyu ko, fekk daayira bu sol lu vert di jàng-jàng mu wow ci kanamu sëñ bi, sang sëñ bi nangul ku leen nuyu, nangul ko doog jàng mi. Ma gisee ñuy jàng di dem di jàng di ñëw, mu sëñ bi xool ma ci bët na ma toogal ci wetu sëñ Modou Mamoun Niang. Ma toog ci wetu sëñ Modou Mamoun Niang, ma déy ko ne ko sëñ Modou Mamoun Niang, daayira bu jekk bi ban la? Mu ne bii mooy daayira étudiant. Ma ne ko lan mooy étudiant? Mu ne mooy ñi war a génn yor réew mi, futteeku def taalibe nii di jàngal sëñ Tuubaa. Ma yuux ba dagg jàng mi. Sëñ Blaat ne ma looy def nii? Ma ne ko boo xamul li ma def nii, def lu raw li ma def nii. Nee na mu yóbbu ma ci salle bi am photo cinéma yi, boo xamee sëñ kër sëñ Blaat, toog fa ba mu nuyoo la ba ne ma sëñ Amadou li nga doon def lu mu doon? Nee na ma nettali ko lii ma sëñ Tuubaa waxoon, ne ko ñii la ma sëñ Tuubaa doon wax, xamoon na ne dinaa fekke lii. Waaye Mbàkke sëñ Blaat lay waxal, bi ma wàññee fi ma toog, fi ma wàññee fi ma toog ak bi ma ko sëñ Tuubaa waxee, man na 60 at, 60 ans avant sëñ Tuubaa wax na ko. Kon kooku mu ne gindiku réer, Hizbut Tarqiyyah gindiku nañu wala gindikuwuñu? Te jàng ja mu tegaat ci na ma sëriñ bi, ma ne ko man de benn baat dégg naa ko. Mu ne ma xale bu xonq coy, sëñ Tuubaa wax nga ne dégg nga ko. Ma ne ko waaw. Mu ne ma loo ci dégg? Ma ne ko mën a gindiku réer gi dégg naa ci lenn. Gis naa daayira yi ñu wax fii, Ablaye Ba mi ci la bokk, ñun ñëpp ci lañ bokk. Daayira yi ñu njëkk sanc Medina fii, waa xale yi Medina yi mokk lañu xasida, fere ñu ijji, français lañ leen ko daan jàngal wala déet? Bari na ku jàng mooy bu français, ku jàng ahbabtu français, français ba ñu koy jàngal xam sëñ Tuubaa taxoon ak gin nañu. Ba ñuy jàng mu ahbabtu ci tubaab, ndax sëñ tubaab bi loolu lañ jubloon? Déedéet, sëriñ bi moom moo ci jaar gindi nit ñi wala déet? Bi ñu ko jàngaloo ci tubaab ba pare, tubaab taxuloon ñu jàng ahbabtu, taxuloon tubaab yi jàngal ñu tubaab, dañuy jubloon réeral ñu. Sëñ Tuubaa moom ci la jaar gindi ñu. Sëñ Modou dafa jóg taxaw ne ma nii nga dégg noonu la. Kon kookoy sëriñ bi di la jox sa wàccuwaay, di ci tegaat ne sa maam bi ñuy wax maam Thierno dafa toog Tuubaa woolu sëñ Saaliw, boobu ñu nga jaareem, teg ci sëñ Abdu Lahat, tëb sëñ Soybu ak sëñ Abdou Samad, ne leen yéen ñaar dama leen soxla. Ñu ànd ak ñoom, ma leen Daaru Musti seen bàyyi la Thierno laa leen jëme, ñoom ñaar ñooñu rek. Waaye sañ ma ko def te dew ma ci sëñ bi njaareem tàggu ko. Mu ñëw njaareem tàggu sëñ bi ne ko maa tànn sa ñaari dongo yi jëme leen seen bàyyi Thierno. Mu ne ko kon li nga def lu ma neex am sa. Mu ne ko fa laa leen jëme. Ñu dem ca maam Thierno nuyu ko, ganale ko ay fan, mu bëgg ca lool. Ba ñuy ñibbi ba ngan gi jeex, mooy leen sàq yaa ngi nii, mën naa leen jox lu ne, xaalis alal yaa ngi nii, mën naa leen jox lu ne, du ma leen jox loolu lépp, benn baat laa leen di yeewee, mu gën ci yéen. Boo leen demee na ngeen am jom. Seen baay ba kat lu ne Yàlla defal na ko, lu ne daj na ko, waaye li su bari jomam a ko eggale, na ngeen am jom. Waaye ki may waxal sëñ Moussa mu sëñ Massamba la tudd, mooy xalifa sëñ Massamba. Bi ma gestoo nii am ku ma xool ci bët ne ma gestul sëñ bi, ma ges ko muy jooy, sëñ bi di jooy. Bi ma nettalee lii, ma bëgg a bàyyi, mu ne ma bul bàyyi, moom sëñ mu ne ma bul bàyyi. Mu ne ma leen rek laa lay doge, moom sëñ Moussa, sama baay Thierno moom ku gëm maam Thierno la, noonu la koy woowee. Mu ne sama baay Thierno moom damaa mës a xam ne kii moo yoonu murit. Sëñ Moussa mu sëñ Massamba ma ko wax de. Bañ na ko ba dafa jënd kër jànnale ko jumaa daaru, ñëpp xam nañ ko loolu, moom rek ko fa def. Moo dem kilifa gu dëkkul daaru, moom rek fa am kër gu toll noonu. Moom wax ci làmmiñ ne ma sëñ Cheikh Khady dafa dent ak moom jumaa, ñu julli jumaa Daaru Musti. Sëñ Cheikh Khady ne ko yow de danga ñoo bëgg a teg gàcc rek bu ñu demee sa kanamu bàyyi seen Cerno, ndax sa kër gi de kenn ci ñun tabaxu ko fi. Nee na gëm gi ma gëm maam Cerno tax ma def ko fi. Nee na waaye li tax ma waxam jooju dugg ma sama xol, dafa am lu ma déyanteeloon ak sama borom, moom nga may yeesalaat ni ci sama baay Cerno. Ndax dama mës a laaj suñu borom ne ko Man Moustapha Mbacké doomu Massamba Mbacké, Yàlla teraanga yi ngi séddale ci sa mbuus mi nga yor, bëgg naa li ci nekk lépp, waaye benn rek moo ko dajee am li ci des yëpp muy jom. Yàlla nag ma may jom. Nee na kon boo waxee ne sama baay Cerno noonu la dénk doomu Sëñ Tuubaa yooyu, te xoolal ñaar ñi mu tànn, sëñ Amsatu Jaxate, ñaar ñooñu nekk nañ xalifa Sëñ Tuubaa, ñi si des nekkuñu ko. Waaye xoolal fa mu leen yebal ci maam Cerno, ndax xam gu mu xam yoon bi. Damay wax ne Ousmane ñoom ñii laa koy bés bu ne, Cerno bo mooy yoon wi, maam Cerno mooy yoon wi, maam Cerno mooy yoon wi de laa la wax. Man 75 wala 76 may dem màggul Daaru Musti ba tey, xam naa ne maam Cerno mooy yoonu murit. Bul lim keneen, maam Cerno mooy yoonu murit. Sëñ Tuubaa waxal na boppam ne lim xam ci man te wax ko yéeme naa ko lool, lim xam te jàng ko yéeme naa ko loolu. Loolu rek doy na mu doon sëriñ, yoonu sëriñ bi, yoonu murit. Lim xam ci sëñ bi kenn xamu ko laa la wax. Ba pare ne tekk nag, daan bind ba mu yàgg mu bàyyi ne duutul bind, ndax day benn day wujjeeg sëñ Tuubaa, bàyyi mbind mi. Mbind moom xam ko eggale sëñ Masamba mooy li mu wax ne sëñ Modou, li sëñ bi wax léegi ne du sëñ Tuubaa yonent bi la bind ak Yàlla, moom sëñ Tuubaa rek lay bind. Mennum sëñ Masamba moo jël rakku sëñ Tuubaa yi ñar di bind sëñ Tuubaa rek, du ci boole Yàlla, du ci boole kenn. Loolu maam Cerno la ko defal sëñ Masamba. Waaye sëñ bi mooy koo xam ne jëmmam ji ne ñëmm nii, kenn ku ne sédd na la ci ñi mbokkal ñëpp nag. Kooku mooy jaaxal nit ñi, koo xam ne benn jëmmam ñëpp ñëpp jariñoo nañ ci, te kenn ku ne dafa ne li nga yor kenn yoru ko, te benn jëmmam ji rek la. Loolu la ñëpp war a seet. Waaye Sëriñ Tuubaa loo ko mën a waxal, loo ko mën a waxal, na nga tàmbalee ci ku ragal Yàlla te di ko jaamu tey def lu baax. Koo xam ne mënoo ko waxal benn gàkk, mënoo ko waxal dara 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 dara, mënoo ko wax loolu ku ragal Yàlla la bëgg ko te di ko jaamu. Lu ko Yàlla def neex na ko. Soxna Aminta Amar laay ñëw, bokkoon na ci ñi mu yoroon ci waa Barsàq la, moo jur sëñ Moussa Massamba may wax, moo ma yar man. Ma ne ko maam dama lay laaj rek ci sëriñ bi, mu ne laajal ma dégg. Ma ne ko xamoon naa ne bokk nga ci juróom-ñett yi mu daan jàngaloo xasida. Sëñ Tuubaa juróom-ñetti soxnaam ñoo ko daan jàngal xasida muy dégg. Nee na ci laa bokkoon. Suñu jëwriñ mi ngi tuddoon soxna Say Mbàkke mi bokk ak sëñ Abibu ndey ak baay, moo jiite njàng mi. Waaye njàng bi ñaar rek koy fekke, moom sëriñ bi, sëñ Masamba. Xanaa léeg-léeg sëñ Saa Jeen te yónnante ko fa bàyyi, waaye ñëwul pour déglu njàng mi. Buñ koy yónni rek moo fi indi. Maa ngi koy nekk ñoom Moustapha keroog sama kër. Ma ne ko waa maam sëriñ bi, ndax mës ngaa dégg mu ne ñun murit àjjana lañ jëm? Mu ne mësuma ko dégg. Mu ne kooku boo dëkkee moom xuppe xuppe lay dëkkee. Buy wax ci yomal xiyam, bu dee waxtu yoor yoor añ boobu keroog ñépp a koy jéggi di jooy, ndax da nga def ne li sëñ bi wax dal na la mbaa ci nga bokk. Keroog kenn du añ, bu dee ngoon kenn du reer. Buy wax ci yomal xiyam, bu dee añ kenn du reer añ, bu dee reer kenn du reer, ndax da ngay defe ne ñépp sawar lañ jëm ba mu des jëmmam ja, ndax li Yàlla digle mu koy jaamoo moom rek ko mën. Ma ne ko maam kon ñun, mu ne defal ndànk rek ma wax la, waaye xam nga lu daal la suñu xel. Ma ne ko bëggoon koo xam. Mu ne xam nga kuy rakkam ñuy wax sëñ Balla Coro? Ma ne ko bu baax laa xam sëñ Balla Coro. Mu ne ma sëñ Balla Coro day dafa amoon jigéenam bu mbokkal ndey, wala ma taxaw bokk wala sëñ bi kat moom amul waxtu. Ah sëñ bi waaw kay ndigal loolu laa doon dégg. Sëñ bi amul waxtu kat, amul limité kii ka amul loolu kat. Waaw kay looloy turam. Mu ne sëñ Balla Coro la amul na jigéen boo xam ne Yàlla ko yattoon ci taalibe. Bu ñëwee rek sëñ bi dafa ñu ko daan doyloo ñun ñëpp, ndax ni ko Yàlla bindee ci taalibe mokkal taalibe gi, rakku sëñ Balla Coro la. Léegi bi muy ñëwee moom dafa am ñëw bés mu indi fa benn ndab lu baax. Sëñ bi boole woon na ko ku koy nuyoolee, mu indi ndab li boole ci benn bataaxal. Ñun ñëpp man maa ngi ci kees gi toog, mu jébbale ndab li, jël bataaxal bi jox bëkk ne bi ko sëñ booloon. Sëñ bi jël mel ni ku këf bataaxal bi teg ci tànkam bi tedd yi, benn tànkam bi, ñëpp di ko gis.
Waaye ubbiwul bataaxal bi ci kanamu kenn. Daana ko boo demee nga nuyul ma Balla Coro te santal ma ko, ne ko teraangaam ji sant naa ko ci, waaye jaaxlem gi matul jaaxle. Te waaye ubbul bataaxal bi, nee na maa ngi ci kees gi toog, maam soxna Aminta Amar moom ko nettali, maa ngi ci kees gi toog, ubbul bataaxal bi, waaye tontu na ko lii, santal ma ko te gërëmal ma ko, waaye ne ko jaaxleem gi matul jaaxle. Soxna ma nee na bañ demee ba ci kanam nag laa dégg ne sëñ Balla Coro dafa doon takkalu ay néeg ca Mbar jamono tàngoor, ñu tegal ko piliyaan ci kër gi, mu xool ay ñu mbokkal ndey, ñu xool ñu ay xiifa, ay alimaam, ay imam, mu xool ay xafis xuraan du bokk ci takk néeg yi ñàkk tooy xeb, mu tiit sa loola laaj Sëriñ Tuubaa ne ko bataaxal bi ma lay bind ana ñàkku gor yu baax yii, gënuma leen ci ndey, gënuma leen ci baay, gënuma leen sori ci Yàlla, di ma ñaqal ma toog ci kër gi, ñii buñ ma toppee ak fu ma jëm yomal xiyaam, lii de jaaxal na ma. Maam aman moom moo ko nettali, nee na lii de jaaxal ma nag la ko sëriñ bi tontu ne ko jaaxal bi ngi matul jaaxle, ndax Balla dafa xamul ne bu yomal xiyaamee bët bu Yàlla naroon xool ku mu gërëm te jéggal ko, soqi na ko ci boppam, soxal ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam saxal na ma ko, dinaa ko xool Balla Coro waa këram. Nee na loolu daal mën nañ ko yaakaare, ndax bu xoolee Balla Coro mën nañu xoolaale. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
Sant buur bi subhanahu wa taala, di julli ci Mustafa alayhi salaatu wasalaam, di wax jërëjëfe Serigne Touba, jërëjëfe borom Touba, jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Waaw, loolu la ñu sëriñ bi yaree, ñu di ko tàmbalee suñuy kàddu. Waaye ñaanal Cheikh Mamadou Muntaqa al xalifatu am li taifati muridiya, sunu borom gën ko fee yàggal te wéral ko, gën ko dëbb kàttan ba lu mu naalal sëriñ bi rek mu yeggale ko sagom te nu ànd ko. Ñaanal ko sëriñ Basiru Anta Ñang xalifa Cheikh Ibra Fati borom Daaru Mooti. Noonu lañ koy ñaanalee Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni mi sunu yaakaar te ëllëg, di sunu buntu sëriñ Tuubaa. Moom Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni moomu moo nu jox ndigal ngir nu ànd ak bokki taalibe yii nga xam ni ñoom la ñu àndal, ñëw teew ci bërëb bii nga xam ni bërëba ma, ndax bërëbu sëñ Tuubaa nga xam ni Tuubaa la ci nun fii nu toog, moom nu toog biir daaray kaamil wala kër sëñ Tuubaa ga ca penk soowu jumaa ja benn la, xamee ko. Ma ànd ak sëriñ Saaliw Ndongo, bu ma ko tuddee rek tudd naa magi taalibe yi ànd ak ñun ñëpp, ndax moom moo féete Medina di fi jëwriñ sëriñ bi, ànd ak liggéey bi ñoom jëwriñ Vieux Cissé mi ak ñi ñu àndal ñëpp ci diwaan bi, di ay jàmbaar, di ñoo xam ne seen taxawaay rafet na, matale na. Ndax bu ñu fi nekkee woon nekkin woo xam ni du nekkin wa gën, lu mel nii bu dee amit mën naa jafe. Waaw, waaye nag xam nañ ni fonk nañ ndigalu sëriñ bi ci kuy seen mbokkum jullit ñu rafetal sa diggante ñoom, waaye kuy sa mbokkum taalibe ñu jàppante yow jàppante gu wér, te xam ni yaay sunu mbokk dëgg-dëgg, ndax mbokk dëgg-dëgg mooy ki nga bokkal pas-pas. Kon sëñ Saaliwu, sëriñ bi ci seen taxawaay ak ci seenu jotal kontaan na ci lool, kontaan it ci waa daayira bi. Yaakaar naa Abdullahi wa Xadimu Rasulihi la tudd, te bu ma jumul. Sëñ Maam Thierno, ñu ngi lay sant bu baax yow itam, ak sunu bàyyi taalibe yu baax yu sell yi ak imaam. Wax dëgg Yàlla, kàddu yu sell yi ñu fi yëkkati ñu jariñu ci, dolli ko ci bu baax. Waxtaan wi sax daanaka da ngay déglu muy gën di neex, mar naan guy dolli mar la, waaye doo ci doyal benn yoon. Kon saa bàyyi waxtaan wi am na solo, jariñu nañ ci, waaye dolliku nañ ci. Ñu santaat Yàlla bu baax nag ci Serigne Touba. Jërëjëf Serigne Touba ci weeram bu tedd wi nga xam ni boromam moo ko may. Te weer wi di weeru ngëneel, di weer woo xam ni weeru amutum poñox tiit la, weer woo xam ni léppi ngëneel la. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni fukki fan yu njëkk yi njëggalug sunu borom la, fukki fan yi ci topp di yërmande sunu borom, fukki fan yu mujj yi nag di goreel ci sawara. Te kon ñi ngi ci yërmande ci. Kon nii rek la jataay bi mën a demee. Kon weer wi Sëriñ Tuubaa waxee na fu ne ni ak weerama, muy weer woo xam ni ku Yàlla defal nga fonk ko, war ngaa santaat sa borom bu baax a baax, te xam ni fonk nga la mat a fonk.
Man saama ramadana imanan waxtisaaban gufira lahu ma taqaddama min danbi. Képp koo xam ne woor nga weeru koor te woor ko na nga ko war a wooree, góorgóorlu ca na nga ci war a góorgóorlu, sa borom dana la jéggal say bàkkaar yu njëkk, jéggal say bàkkaar yu mujj. Moo tax Sëñ Tuubaa ni war nañ koo fonk, ndax weer la woo xam ni ñu bari ci réew mi boo nee weeru koor dañ koy móolu, wala ñu naan weeru ñàkk a lekk la ñàkk a naan, ngir jàpp ne loolu rek kay koor gi, te fekk lim làmboo bari na lool. Moo tax sëriñ bi bàyyiwul dara, bàyyiwul dara. Suma siyaamu fantabih lam yanxasir fi aadamil akli faxat la taxtarir. Nee na bu kenn jàpp ni ki bañ a waru na xam ni weeru koor du weer woo xam ni ñàkk a lekk ak ñàkk a naan képp la. Waaw, am na leneen lu ci topp loo xam ne mat nay sàmmonte, mat nay bàyyi xel, ndax baraana kuy woor di ànd ak mbooloo mi te ab xiif dong la ci am kat. Bu ñëpp waree mu ni woor na, waaye ab xiif dong la ci amee. Fa rubba saimin ma al jamaa laysa lahu fihi siwal majaa. Waaw, kon loolu murit bu ne war na koy bàyyi xel. Moo tax mu ni fa sawma an yasuuma kullu udwi an kulli ma yufdi fatan li sahi. Waaw, bu ñu nee woor mooy nga woor ci biir, woor ci biti, mooy woor ci say cër, saw làmmiñ nga moytu cee wax lu amul njariñ wala lu araam sax dafa ëpp, di ci say bët nga moytu ci sa kem kattan, say nopp noonu, waaye say tànk noonu, bañ a disponible fu ne rek nga di fa dem. Mu yor woo xamante ni di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni inna lis saimi inda fitrihi daawatan la turad. Aji woor ju ne sa borom day mel da lay jox bal boo xam ne boo koy dóor muy tàkk. Salan nga woor ko na nga ko war a wooree, góorgóorlu sa kem kàttan ba dog, loo ñaan sa borom rek dala koy defal, du ko delloo mukk. Moo tax weer la woo xam ni bu masaana dikk sëriñ bi da koy tatagal, da koy teeru, waaye da koy màggal, da koy yëkkati. Weer la woo xamante ni bu masaana dikk ñëpp ay maasee xam ci sëriñ bi mbég moo xam ni mëne su koo xiyaas. Weer la woo xam ni bu masaana dikk sëriñ bi ak tabam amul àpp, amul mëne su ko natt, waaye ak day yokk. Am na bëri na ñoo xam ne buñ masaana bëgg ci moom dara sax dañ koy waajal ba weeru koor ñu dikk wax ko. Waaw, ndax xam gi fonk gi fonkoon weeru koor ak boromam jox gum ko ko jox te mu fesee nu ne. Moo tax masaana dikk xëy xas de gi mu ci way nga xam ni mooy yaa xayra dayfin, ni mu li mu ci wax rek war na tax nun ñëpp ñu fonk yoon wi, ñu fonk koor gi, rawatina ñun ñi tuddoo sëriñ bi. Ndax ne yaa xayra dayfin ata bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadi la zidta dayfan kariman zairan abadan mukarraman bi xira taati wa sadadi muazzaman inda rabbin la sharika lahu wa inda ahli tuqa wal ilmi wa rashadi. Da ko dalal ne ko yow de yaay ngeen gi weer, yaay ngi weer wi nga xam ni dinaa la dalal, dinaa la teeru, dinaa la teral. Waaye nag na ma koy defee mooy ci ay topp sunu borom ak ci ay jàng alquran, ndax kat weer la, weer nga woo xam ni Yàlla la njëkk a màggal, yonent bi alayhi salaatu wasalaam màggal la, gaa yu baax yépp màggal la. Nga xam ni yaay ñu indi laylatul xadar mi nga xam ni moo gën junniy weer. Ah, kon weer nga woo xam ni say ngëneel moom ku di ko jéem a takk it day jéem rek waaye du ko man. Moo tax mu ne ko inni uhibbuka hubba zati za talabin min malikin fiika isaadan bila awadi. Bëgg gi ma la bëgg nag bëgguma la ngir dara, du ngir nga lu ma ciy gàññe wala déet, waaye dama la bëgg rek te Yàlla tax, maanaam bëgg gu naturel. Waaw, bëgg goo xamante ni du xéewal gi nga làmboo wala bëgg ci leen, déedéet, dama la bëgg rek ngir bëgg la. Waaw, dama la bëgg rek ngir bëgg la, loolu wax weeru koor. Mu ne ko nag te triché wu ma ci nag, bëgg la goo xam ne gu sincère la ci man. Inni uhibbuka ya shahra siyaami bila ghishin fa ahlan wa tarhiban bila adadi. Weer la woo xam ne itam mooy weeru alquran. Wax naa léegi nii sëriñ bi fonkoon na ko loolu, waaye bokk na ci li tax mu gën koo fonk ci la gisee yonent bi alayhi salaatu salaam, ci la ko njëkk a gisee yaqazatan. Waaw, fa la ko njëkk a gisee ci Daarul Xudus. Loolu lu wér la loo xam ni borom xam-xam yëpp dëppoo nañ ci. Ci la njëkk a gisee yonent bi alayhi salaatu salaam. Wax na ni bëri na lu mu doon ñaan boromam loo xam ne ci weeru koor la ko boromam joxee, ndax nee na naajeytu rabbi bi shahri ramadan shahril amaani wal muna wal fayadaan. Waaw, wax ni samatu xat awsaltali fi ramadan maa rumtu min ka xablahu bi fayadan. Bëri na lu ma doon sàkku sama borom loo xamante ni ci weeru koor la ma ko joxee. Ah, kon ñi xam bu baax sëriñ bi fi mu jaar ak weeru koor, xam nañ ni sol na ci nit alquran, jox na ci Modou Fall alquran. Ba tey day dikk ci moom gi moom alquran, dinaa ci dikk léegi. Waaw, ndax dani ataaniyal mu'ti bi jaahil Mustafa salla alayhi bi salaami istafa barakatul qur'ani wal ulumi wa xaada yumnaha ila taalimi. Borom moom moo ko jox alquran, jox ko xam-xam yeeg seeni barke. Modou Fall alquran xisa la boo xam ni mat nay waxtaanee, rawatina ci weeru koor.
Modou Fall Alxuraan day koo xam ni nee na dafa àndoon ak ñetti moroomam ci ay naari gànnaar. Gànnaar ko ne xam na ni ko sëñ Moustapha Saliou nettalee, nee na ay sàkket yomb fa woon, waaye murid yi ci seenu xër fexe nañ ba defar kër gi daal lu nuru aw sàkket. Ñetti naar yi nag dañ ni ñun daal wàllu Yàlla yi ñuy dégg fii, bu fekkee cërub sunu borom a ngi ci moom daal li ñu bëgg danañu ko defal. Te li ñu def takk-takk nag mooy bu ñu yeggee teel koo gis suñu aajo dana faju, waaye bu ñu ko yeexee gis danañ li ñu bëgg moom bay boo ñu naagu ci ni duñ ko am. Yàlla dogal bi ñu yegsee sëñ bi la njëkk seen, bi ñëwee ba jub li mel ni sàkket, sëñ bi yegg suuf, ñu yegg suuf, sëñ bi ñeen luy seeni tànk, dama koy tënk. Nekk kii ni ko man de Mbàkke dama amee bor ba xajootuma ko, man ni naa dikk ngir nga dimbali ma ci. Keneen ki ni ko mbirum këram a jiital daal Mbàkke, kër kër yi naa ba sonn, waaye kër daal tëma ticc rek jafe-jafe kër. Sëñ bi ni keneen ki luy sa yitte, mu ne ko Mbàkke daal damaa bokk ci askan woo xam ni ku mokkul Alxuraan yaa ko dal la ñu yemale, te mu jafe ma lool, lu may jàng dama koy gaaw yéex a mokkal, te bu ma ko mokkalee gaaw koo fàtte. Sëñ bi ni ko wutal li ñëppi wut, mu ne ko ah Mbàkke lii sama yitte. Wutal li ñëppi wut, mu ne ko lii sama yitte, ba muy ñetti yoon. Sëñ bi ni ko acca dox leen ca biir kees ga ñu daje. Nee nañ la ñuy gaaw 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 fekk nañ sëñ bi àgg ba toog di leen xaar, ndax ku gaawoon ab dox la. Bi yegsee mu laajaat leen ku ne jaar fam jaaroon, kii wax borom bor yi, sëriñ bi jël jox. Keneen kii ni mbirum kër ak jafe-jafe kër, mu jël jox. Keneen kii ni borom Alxuraan ji ni ko man itam mu laajaat ko mu wax la mu waxoon, mun ko wutal li ñëppi wut, mu ne ko lii li ma bëgg. Mu yeewi ñaar ñee ni kii nag kon desal ci kër gi. Ba na ko fa ab diir, weeru koor yi feeñ, ñuy séentu weer wi, di ko séenu di ko séenu ba gis ko. Nee na ni mbooloo mi dajaloo noonu, muy xool ci biir nit ñi di xool ba ci yàgg rek ay bëtam ni tegg ci bëti naar bi rek, mu ko bas ko ni ko dikkal. Naar bi dikk ndax yàgg na fa lool. Sëriñ bi nee na mi ngi ko lëng jëm ak moom ca biir, di raay bopp bi mel ni kuy raay bopp naar bi, te naan ko ataytuka alqur'ana tilawatan wa tafsiran wa tajwidan, mooy jox nañ la alquran ci lépp, ci anam yépp, nga mën koo tafsir mën koo tajwid. Ataytuka alqur'ana tilawatan wa tafsiran wa tajwidan, mel ni kuy focc bopp naar bi rek di ko raayaale, di dox di ànd ak moom. Modou Fall alquran moo ko nettali sëñ Souhaïbou, maanaam loolu lu leer la. Sëñ Souhaïbou nettali ko sëriñ Moustapha Saliou. Nee na sëñ Tuubaa di raay bopp bi naan ko ataytuka alqur'ana tilawatan wa tafsiran. Nee na bi mu yegsee ba toog ci ab tóoj lu mel ni lu nii, sëñ bi toog rek daal di fëgg bopp naar bi ne ko iqra. Rek naar bi nee na arafi alquran yi mel ni dañ koo sotti ci ndab, ma di ko gis. Ma tàmbalee bisimilahi alhamdulilahi rabbil alamin alif lam mim zalika kitaabu laa rayba fiihi hudan lil muttaqin, di tari di tari di tari di tari ba allah yajidu maa yunfiqun, mooy 20 isib yu njëkk yi. Sëñ Tuubaa ni ko xif, nee na mu taxaw, mooy xif mooy taxawal, ni ko doxal ba suba. Nee na ñu xëyati ca waxtu woowu mu woote ko fëggaat bopp bi ni ko iqra. Nee na mu tàmbalee ci walaatu mu tàmbalee ci innama sabilu, di tari di tari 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 ba wallahu ya'lamu ma tasnahun, muy 20 isib yi ci des. Mu ne ko xif, mu taxaw, mu ne ko demal ba suba. Suba ca même waxtu mu woote ko fëggati bopp bi ni ko iqra. Nee na ma tàmbalee ci walaatu jaadilu, di tari di tari ba minal jinnati wan naas. Sëñ Tuubaa ni ko mangoog, kon nag jox nañ la Alxuraan. Ne ko nag bis bu set del def noonu, boo jàngee 20 isib tey, suba nga jàng 20 ca des, ginnaaw suba nga jàng 20 ca des, jox nañ la Alxuraan. Naar bi nee na sëñ Souhaïbou fépp fu ma mas a jaar ñu xam ni mokkaluma Alxuraan rek, jaar naa fa tariwaat fa Alxuraan bañ xam ni mokkal naa ko. Kon mooy borom Alxuraan. Sëriñ Abdoulaye nettali na itam ni Sëriñ Tuubaa indi nañ ko kaamil, njëkk mu koy tëjj mu ni borom kaamil bi, yow de sa kaamil bi wow na koŋ, jàmbaar nga ci lool, mbind mi rafet na, taaru na, waaye daal allah ji du ni ko fa fariixan kazzabtum gi nekk ci sootul Baqara rek nga fàttee sàdda. Bi ñu tuddee kaamil bi itam noonu la demee. Ah dañu ko fa fariixan kazzabtum gi nekk ci sootul Baqara nga fàttee sadda. Waaw, sadda kon xam ne lu ndaw la ci biir ci am mbind, waaye dañu ko moom nga fàttee sadda, te biñ ko tijjee itam noonu la demee. Beneen biit mooy bu ñu ko toppee fi la ñuy fanaan, sëñ Moxsin Diop. Sëñ Moxsin ku ne xam na ko ca Ndar, borom ku mënoon alxuraan la te rafet la ko mën koo bind. Sëñ Moxsin nag doonutoon murit, waaye yaayam moo doonoon murit bu bëgg sëñ Tuubaa, gëm ko lool, di koo xam ne daal sëñ Tuubaa jar na ko lépp. Sëñ Moxsin dafa mas a gént ab xaritam, ndax njëkk lool sax yaayi sëñ Moxsin dafa yàgg wax sëñ Moxsin ne ko yow sa mbind mu rafet mii teg maa bindalu kaamil mu yóbbul ko sama sang ba bis bu seen mokk ko. Sëñ Moxsin sonn ci sonn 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 ci soññ gi ko yaayam di soññ, ba mujj gi daa génne mbind sax ni ko lii moom laa koy bindal nag yaay, ngir rek yaay ji noppal ko, fekk da koy nax rek xam naa. Nee na bis mu tëdd guddi rek gént xaritam boo xam ne faatu woon na bu yàgg, waaye daa mokkaloon alxuraan. Nee na sëñ Moxsin di ko laaj ni ko yow de mokkaloon nga alxuraan, ma bëgg a xam nag ndax laaj nañ la ci bàmmeel wala déet. Nee na mu ne ko ah laaj nañ ma ci bàmmeel fii daal ñi ma gis duñ leen fi laaj daal mooy fi ñi fi yor Alxuraan sëñ Tuubaa daal laa fi gis duñ leen laaj. Sëñ Moxsin nee na ba mu yeewoo ci nelaw moom amatul benn yitte bu dul yeggali kaamil ba mu doon wax yaayam sëñ Tuubaa laa koy bindal. Nee na ci lay xëy di ci gont, di ci xëy di ci gont ba kaamil ba yegg, nee na mu indil ko sëñ Tuubaa.
Nee na daa dugg rek sëñ bi muñ ne ko Muxsin nettali ma sa gént gi balaa nga wax dara. Nee na mu nettali ko ko ba mu noppi, sëñ Tuubaa ni ko mbaa amul leen loo ciy sikki sàkk? Mu ne ko bis ni tey de sikki sàkkatuma ci dara. Sëñ bi ñaanal ko mu dem. Nee na mu teg ci ay fan sëñ Muxsin de, sëñ Muxsin faatu. Sëñ Muxsin ba mu fi jógee ba ñu teg ci ab diir ba mu faatu, ab xaritam gént sëñ Muxsin ñu ko yow de sëñ Muxsin dégg naa mokkaloon nga alxuraan, faatu nga nag yaa ngi ci bàmmeel, xaw ma ndax laaj nañ la am laajuñu la. Sëñ Muxsin di yëkkati loxo yi naan ko maa ngi nii kenn laaju ma dara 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 dara, lépp ci mbaaxu sëñ Tuubaa rek, naan ko lépp ci mbaaxu sëñ Tuubaa rek. Loolu sëñ Moustapha Saliou moo ko nettali, te nee na sëriñ Souhaïbou moom sëñ Tuubaa moo ko nettali. Kon ñun li ñu am war nañ koo xam bu baax. Sëñ Tuubaa borom alxuraan, loolu sikki sàkkaw su ko borom moom joxe na ko nu ne awrasa ni rabbi kitaaballahu fadlan wala ilaha illallah, borom moom joxe na ko nu ne. Xasida yi moo tax bi ngeen ko lee taayale bërëb bi def ngeen li ngeen war a def, ndax kërug sëñ Tuubaa moom yaakaar naa mooy kërug alxuraan. Ba noppi ngeen teg ci xasidaam yi nga xam ne day lépp, nga xam ne tey mooy sunu lépp. Bu nu sëñ bi joxoon xasida yi tey mag ñun foofu rek ñun mënuñu koo fay. Waaw, ndax dañuy duuna makaati bi ibadatu maa tarubi kullal masaya jamaa, nga ni mboolem xeeti jàmm yàlla li ñu bëri bëri sama mbind ci féete kaw. Waaw, loolu mbir la moo xam ni lu yéeme yéeme la. Wax ni kasaba lii xattu yadi maalam yura li xayri zaati wa li xayri lan yura. Nee na sama mbindum loxo faggul na ma loo xam ni kenn mësu koo gis fu dul fi man te kenn du gis feneen. Wax na ni am mbindam da yëngal arash. Waaw, am mbindam da yëngal arash, mbind moo xam ne bu ñu koy jàng arash day yëngu, malaka yëpp di sàbbal. Iza katabtu taza arshul baaxi wa sabahat malayku tibaaxi, malaka yëpp di sàbbal ngir rëyu mbind mi ak fooru mbind mi ak doole ju mbind mi am. Daan wax ni bu leen sikki ni xasida yi ma gën a gaaw. Moo tax bi mu ñëwee fulk bi lañ war a jàng, dama ne ko moo gën a doon farata li may wax. Waaw, dani bu leen sikki ni xasida yi ma gën a gaaw, nga jaar ci man sa aajo faju, neen nga jaar ci xasida yi gën a gaaw. Waaw, ndax dañuy jigéen ñi àjjana yi sax wa bashiril xuura bisil xuruufi wa gayrahunna min zawil maaruufi. Waxat fenn kitaabati wax ni wa bi xuruufi tataxannal xuuru, sama mbind mi xale àjjana ak jigéen ñi àjjana yi moom la ñuy wayantoo, moom la ñuy wayantoo. Kon ku yàlla defal tawfeex nga di ko jàng, war nga xam ni yow nituk àjjana nga. Ndax mas naa fekk mag ñi ñuy waxtaan, muy leen ana lu ngeen di def, ñu ne ko dañuy xalam Mbàkke, xanaa di waxtaan rek ndax danañ dem àjjanaam duñ dem sawara. Mu li mun toog ni ah xanaa yaa yéen ngi jàng sama xaside yi de, ñu ne ko waaw Mbàkke ñu ngi koy jàng. Waaw, mu ni sama xaside yi de àjjana lañ jóge te fa la ñuy dellu te duñ dem sawara. Kon ku koy jàng war ngaa rafet njort ni doo dem sawara. Kon murit bu nekk war ngaa xam lan mooy dayab xaside yi te jox ko àq jam laaj ci di ko teewlu ak di ko jàng ca la ca yàlla xéewale wërsëgale ko ci, maanaam nga xam ko ca di ko ca di ko di ko di ko di ca liggéeyal sëriñ bi. Waaw, ndax kama sa dikk sëriñ Saliou ni ko Mbàkke di diw buy jàng xaside yi da koy yàq rek, ndax ni mu koy jàngi mawaahib bi daal bu koy jàng da koy yàq. Sëñ Saliou ni ko fu ñu koy yàqee kenn du fa yàqoo. Sàllaaw de fu ñu koy yàqee kenn du fa yàqoo. Mooy ci nab nabi te mënta ñàkk mën a liir yóbbee ko ko. Li tax ma koy wax mooy Ndakaaru lañ nekk léegi sax, léegi moom sëñ bi tawfeexam yaatu na ba murit gi moom doo xàmmee ko koy jàngee ci biir jumaa ji ak ki koy jàngee Ndakaaru, ndax tabarkàlla. Waaye dañu ko fu ñu koy yàqee kenn du fa yàqoo. Léegi fu ñu ko dul yàqee nag kon, waaw, léegi bu dee fi ñu koy yàqee kenn ko koy maanaam fu ñu koy yàqee kenn du fa yàqoo, léegi fu ñu ko dul yàqee nag foofu kon dañ fay defaroo, dañ fay gënee ba faw. Kon loolu nañ ko xam bu baax te jàppaat xaside yi, fonkaat xaside yi te ngoy ci xaside yi te xam ne mooy lépp. Man damaa mas a dégg Cheikh Ahmadou Kara toog ba mu yàgg ni man xasida lay dund. Moom Cheikh Ahmadou Kara jékki-jékki rek ni baat boobu rek laa ni man xasida lay dund. Waaw, te ma jox leen benn secret nag, fi ni am na dose boo xam ne murit bu ko bëggee am faw muy jàng xasida yi. Waaw, maanaam murit gi daa bëri ay cafka yu bokkul. Maanaam am na dose boo xam ne boo ko dee am foofu ngay jàng xasida yi. Waaw, mënta ñàkk. Dose boobu nag ñi koy ñoom xam ne mënuma ko expliquer ndax xamul lu muy sax, waaye ñi koy ñoom xam nañ ko, mëne su ko expliquer. Waaw, waaye daal nañu gën a fonk xasida yi te ngoy ci xasida yi te jàpp xasida yi. Ndakaaru gi nag Sëñ Tuubaa am na ndam, amate na ndam, amate na ndam, ndax tubaab bi de ku ko yeewoon ni ko lii ngi xew ci Medina gi ci kër Sëñ Tuubaa gi, mun la loolu amul. Fi ma koy tëjee mooy xisab gouverneur Merlin bi mu ko wooloo fii ci Ndakaaru. Waaw, nga xam ni wax nañ ni keroog saxaar ga maam Cheikh Anta ko loué fay ca 300 rek lu topp. Ñu wekk nga xam ni dañoo wekki toogu yi, lay suuf du nooy sooy, lay suuf su nooy népp def ko ci biir fa wago première classe yi fi mu nekkoon, foofu la ñu lay suuf su nooy def ko fa, tegal fa sëriñ bi ay daama ki xalimaam. Noonu la fa nekkee ba ni mu yegsee Ndakaaru. Cib tënk rek dama koy résumé. Wax nañ ni bi mu yegsee bureau gouverneur la mu njëkk a def mooy jël satala gam yoroon sotti ca toogu gañ ko fa tegaloon, Ba muy walangaan mu jël lu mel ni sijaada teg ci, jël kaamil ba mu yoroon teg ci, daal di kabar julli ñaari ràkk yu gudd gudd gudd. Bi mu sëlmalee tubaab bi ne ko waaye sëñ bi fii nga sotti ndox mi bañ walangaan ni loo jublu yow it? Mu ne ko yéen da ngeen di ay sobe, ndax alxuraan nee na innamal mushrikuuna najasun, te alxuraan di waxi yàlla ju tedd joo xam ne fu ñu koy teg fu ne daa war a sell, moo tax ma teg ma def lii sotti fi ndox mi soog ko fee teg. Tubaab bi ne ko waa fii nga waa julli gi nga fa julli nag, te fii du jàkka du dara, maanaam du jàkka du juma, moo tax nga di fi julli. Mu ne ko da ngeen ko defar defaraay bu yéemee boo xam ne jàmm yàlla rek fi yàlla, te ma xam ne mosee su ko fee def, moo tax may naa koy def. Tubaab bi ne ko waaw léegi nag kon ba tey, waaye li tax ñu woolu la tey, gouverneur bu mag ba ne France moo yónnee woon wax ni nañ la laaj li nga gën a bëgg ngir ñu defal la ko. Naa ni foofu la tubaab bi mujjee ak moom. Waaw, gouverneur ba nekk ca France moo ne woon nañ la woolu tey laaj la li nga gën a bëgg ñu defal. Sëñ Tuubaa ne ah loolu de du jar ma di leen ko wax, ndax amul leen ko mënu leen ko, te yàlla mi ko am te man ko jox na ma ko ba mu doy sëkk. Waaw, yàlla mi ko am te man ko jox na ma ko ba mu doy sëkk. Ñu ne ko ah kon nag ñu ngi lay sant di la gërëm. Sëñ bi ne leen ton ngeen sant ku leen santut, gërëm ku leen gërëmut. Nga ne fa la jataa weer dañ laa woo di la neexal ngir jàpp ni dara àdduna ñor na la. Dañoo bëggoon a xam la nga gën a bëgg, dégg nga. Ba tey kon tubaab bi dese naa xam sëñ bi, ndax yaa ngi koy bëgg loo leneen lu dul yàlla ak yonente akub téeréem, yaa ngi koy bëgg loo leneen lu dul yàlla akub yonentam akub téeréem, te moom dañu woon rafiqi kitaabullahi wal mustafa nabi. Waaw, lan nga gën a bëgg ñu defal la ko, mënu leen, jarul leen, jarul ma di leen ko ndax amul leen ko mënu leen ko, te yàlla mi ko am te man ko jox na ma ko ba mu doy. Ñu ne ko kon nag sant nañ la gërëm nañ la ngir waxtaan wi mën a jeex, muy leen kon ngeen sant ku leen santut, gërëm ku leen gërëmut. Démb rek laay xool benn diwaan ba gis ci fi muy waxee boromam ni jox na ko yiwu àdduna ak alaxira. Waaw, njariñal jaam ñeeg li ci loxoy jaam ñi, lépp luy njariñ rek fu mu njariñoo ci àdduna suñu borom jox na ko. Mu ni kataballahu tabaraka wa taala anna katiba hazihi al xuruf nazaa allahu tabaraka wa taala ilayhi manafi al biladi wal ibadi ila duxuli jannati wa mu taxun. Nee na sunu borom ci boppam moo bind ni fa lawhul mahfuz ni moom mi bind mbind mi di Sëñ Tuubaa, sunu borom jox na ko njariñi réew yi, njariñi réew yi ak njariñi jaam ñi, fu njariñ mën a nekk rek, manafi al biladi wal ibadi ba àjjana nag la wax, ndax day bañ ñi ñëw naan ci jamonoom lay wax ak ña ko fekkee ak naan, moo tax mu ni ba keroog àjjana sunu borom fu njariñ njariñoo rek. Moo tax lim naan habli bi jaahi man huwal muxtaaru dunya wa uxra xayra ma axtaaru. Waaw, moo tax Cheikh Amadou Kara di ñu jàngal naan doy na sëkk làqu waay, doy na sëkk wéeruwaay. Waaw, nee na réew mi bu ñu kennalee Sëriñ Tuubaa rek xéewal yi dana bàbbeekoo nu ne. Ndax nee na ñëpp a baax, waaye nañ nangu ni moom la yàlla jiital. Nazaani minal waral baaxil xadim allamahum bi annani abdul xadim. Sunu borom moo ma seppi ci mbindeef yi, joteetuma ak ñoom dara, te xamal na leen te danañu xam ni Abdul Xadim moom la laa doon, Abdul Xadim, waaw, jaamub yàlla buy liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolu buñ ci duggee di wax fii la ñuy fanaan, waaye nag ñun daal nanu gën a xam li nu am mooy lan, te xam ni ànd ak Sëñ Tuubaa kat ndimbalu sunu borom la, loo xam ne sunu borom moo ko defal ko ko soob. Waaye li waa ji doon wax naan bu doon lu ñuy jënd sa njëg matew ko, bu doon lu ñuy taamu sam xel du ci jot, bu ñuy doon lu ñuy liggéey ci doole it sa doole du ko mate, waaye xéewal la ko xam ne sunu borom moo la ko xéewalee. Waaw, fi may gën a mënuma caa ñàkk a cof, saa baay daa wax léegi ni borom daaro yoon wi, borom daaro yoon wi, loolu moom xel nag xel da ko nangu, xol nangu ko. Ndax Cheikh Mamadou Mountakha lim nu ko tënkalee dañuy Sëñ Tuubaa ëpp na borom daaru rek doyoon na. Ñu ne lu tax mel ni dañ koo laaj lu tax Mbàkke, mu ne ndax Sëñ Tuubaa kat ni mu bëgg am murit mel ko da koo dëxëñ ci borom daaru. Man échantillon bi mu njëkk a defar mooy borom daaru. Waaw, Bàmbaa ko jàngal alxuraan ak xam-xam, jàng ak liggéey la boole woon ba am ndam. Ibrahima lazi lam yufaariq nii fii sigarihi wala fi kibarihi, Ibrahima lazi lam yuxaalif nii fii sigarihi wala fi kibarihi. Yow de yaay borom daaru, yow Ibrahima yaay ki nga xam ni mosoo tàqalikoog man sag ndaw ba ci sag mag, waaye mosoo réeroog man ci sag ndaw ba ci sag mag. Ndax ñaanu Sëñ Tuubaa la ci yàlla sunu borom subhaanahu wa taala. Fekkoon na Cheikh Bamba di ñaan bur yàlla jàmbaar ji askanu ci banu bal, da ko doon ñaan boromam. Moo tax bi mu feeñee jamono rek sëñ Mamour Anta Sali ne ko sa xel na dal, ndax li nga bëggoon ci lislaam lépp am nga ko. Bis ba mu juddoo ba tàkku seer baatam ba Cheikh Bamba daw njëkkante ko ak baayam ba, keroog la Mamour Anta naan Cheikh Bamba sa ñaan nga nangu na, kii la yor yan ba. Sëñ Moussa kaay wax de, su Bamba doon Moussa mu dim Haruna seeni mbir ak yooyu rek mbir dëppoo na. Sëñ Tuubaa ni xam na ci man loo xam ne kenn xamu ko, am na ci man loo xam ne kenn amu ko. Yéem naa ko ngir lim xam ci man te waxu ko ak la mu xam ci ay xaraf te jàng ko. Yéem naa ko ngir xam-xam ba lu mu bëri bëri xam na ni may bahrul ulumi maa sori.
Moo tax mu bind ko leetaram bu réy boobu ne ko mata taqaw aynaka ala hadhihi al xuruf fa tayaqan bi anna katibaha radin anka ridan la suxta ba'dahu. Saa bu sa bët tegee ci mbind mi, man Sëñ Tuubaa maa lay seereel ni gërëm naa la ngërëm loo xam ni mer dootu ci topp, te fàggul naa la sa borom loo xam ni képp kuy sa nawle rek, kuy sa maas, ëllëg dana ci ñee ci kanamu Yàlla. Kon ni ko na sa xol ni gëriif, waaye na sa xel dal. Waaw, te nga xam ni lii ma la wax nii, mbind mii ma la bind ci Yàlla la jóge, jaar ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëw ci man, dama la ko jotal lante noor laa ci. Loolu la ko wax, wax ju rëy rëy. Xool na ko ba seppali ko, ne ko Cerno, loo bëgg ma ñaanal la ko sa borom def ko. Mu ne ko lu Yàlla dogal mu neex. Munu néew ko ay milliards de, néew ko leneen, waaye dana ko lu sunu borom dogal mu neex ma. Loolu war nañ cee jàng-jàng bu rëy rëy rëy. Moo tax sëñ Fàllu ni sunu baay Cerno jàngal nanu ban ni ar, yar nanu ban ni nër, yee nanu ban ni jar. Sëñ Fàllooy wax, mag mu toll ni sëñ Fàllu ca wilaaya gu réy ga ak ci bëgg sëñ Tuubaa ga ngërëm lu rëy la, nga xam ne moo waxoon ne bi'tu bu nu watee bil irada lakum li koy oxsa bi xarkaada min ba'di mastarituha minni adaytuha lakum bi xayri mani. Ni jaay naa sama njureel jëndee ko ak taalibe. Sëñ Tuubaa ne ko njëggaa ngi, mu ne ko defaat naa ko àddiya. Kooku sëñ moo ni sunu baay Cerno jàngal nan ban ni ar, yar nu ban nu nër, yeenu ban nu jar. Sëñ Baara nag rëkk day borom kàddu gi ni tallaahi lawlaahu la nulqa zawi adabin walam nakun nahfazul qur'ana fi sigari yaa ammu yaa cheikhu ibrahimu misluka fi jamil fadaili la yulqa min al bashir. Sëñ Baara lu muy waat loola lu rëy la, ne ko maa ngi waat ni ñun doomi sëñ Tuubaa, ñun njabootu sëñ Tuubaa gi, bu du toon sunu baay Cerno mii du nu mokkal alxuraan ci sunu ndaw, waaye du nu ami teggin. Loolu ba mu toon dara du ko jar. Ne ko moo tax mu ne ko yemoo ci doon sunu baay, waaye sunu sëriñ nga. Comme sa maas nag moom nit day sonn rek di ko wër, waaye des ko gis. Loolu ko sëñ Baara wax. Moo tax sëñ Saaliw sunu jàmbaar ja fu mu masaana tuddee sunu baay Cerno rek rankooñee nii. Kon looloo nu booleeg Cheikh Ousmane mii nga xam ne bi mu ñëwee Ndakaaru kat rusloo fi Cerno Birahim, ndax Ndakaaru gii Medina ba Gueule Tapée ku ne xam nañ Cheikh Ousmane liggéeyal na borom Tuubaa liggéey boo xam ni ba keroog ñuy wal boftu bi rek tiyaaba ja di ko fekk fa mu nekk. Yaakaar naa sunu baay yi xam nañ ci dara, ndax ñoog Cheikh Ousmane a àndoon. Tey ku leen li woon tey dana dem ba ay junni junni nit ñu mën a feesal ab stade. Wax leen ku fi mas a gis, ku fi sa baay yaakaaroon borom daaru yëkkati sa loxo, kenn du yëkkati. Ñii toog nii seeni baay yaakaaruñu woon borom daaru, yaakaaruñu woon, xamuñu woon Cheikh Ousmane. Te tey gëm nañ nooree ni gëm borom daaru, gëm sëñ Tuubaa, di dund xaside yi, di ko kennal, di ko màggal. Te loolu bu amee jàmbaar ji di Cheikh Mouhamadou Kara Mbacké Noreyni moo ko liggéeyal boromam.
Jërëjëf Serigne Touba.
Jërëjëf Serigne Touba. Muy lu yéeme yéeme loo xam ni yaakaar naa ni ñëpp mën nañ koo seere. Fa laa koy tënkee waxtaan nag, xam nga jataay bi daa yéeme ba nga xam ni jotuma cee tënk dara sax, moo tax damay xaw a nu mu tuddee saaraan tuuti, waaye maa ngi koy jégalu bu baax. Waaye Cheikh Mamadou Kara daal bis bi rëy na ci moom lool, jataay bi màgg na ci moom lool, ndax xam na ni Sëñ Tuubaa képp ngeen xool ci moom, te moom rek ngeen jàpp ci moom. Moo tax keroog rek bi mu jotee ci lettre bi rek dama daal di wax ni ma lettre bi na nga ko fanoo bu baax, te buñ ci yeggee nga teewal ma ci ànd ko mbokk taalibe yi. Cees laa jógee nii, bis buñ ko fa tuddee woon Ahmed Saloum Dieng di ko def, waaye dama la ma fa toogee lépp xawma ko sax, ndax nu ma bëggee gaaw ñëw rek, waaye fii dama fee waroon a yendu toog fii ba bis programme bi jeex, ndax ni ko sëriñ bi bëggee man mënuma ko xam, damay dàkk ak bëggam rek, xëy na Yàlla sarax ma ma daje ceeg na mu ko bëggee, ndax matewuma ko, xëy na bu yebaloon ñeneen nit ca lay gën a matale, gën a jotal. Waaye nag ñu ngi leen di sant di leen jaajëfal. Taalibe sëriñ Tuubaa daal ku ko fekk nii mu ko fekkee, fekk na ko ca la mu ko war a fekk. Waaw, kon nag maanaam yoon yi rek maam Thierno noonu la. Waaw, ab murid moom fu mu nekk te dëgg rek foofay Tuubaa ci moom. Waaw, kon fii mooy seenu Tuubaa, mooy sunu Tuubaa, nanu fonk bërëb bi te ku ne def ko sa yëfi bopp. Waaw, lépp luy taaral bërëb bi di ko ñoŋal, di ko taaral, di ko rafetal, nga def ko sa yitte bu baax a baax. Di sant ahlu xasida, di leen jaajëfal. Lépp loo xam ni ñàkk naa jotal ci waxtaan wi rek nañ ma ko jéggal, te xam ni xam-xam bu gàtt la rek ak at yu néew, waaye sunu yéene moo doonoon jotal bu baax mu rafet te mel na mu war a mel. Di ñaanal Cheikh Mamadou Mountakha sunu doon yàggal ko fi, yàggal Cheikh Mamadou Kara, yàggal fi mbooleem sunu kilifa yi. Lii ñuy tàbbi suba itam muy wote yi, sunu borom def ci tawfeex ba mu jàll ci jàmm, ki gën ci réew mi sunu borom teg ko fi, te mu doon na ku bëgg Sëñ Tuubaa nag, te noonu lay demee sax, ndax réew mi moom ku nangulu Sëñ Tuubaa ku nekk moom doo ko mos, mbaa boo gouverner doo gouverner ci jàmm, ndax réew mi réewum borom daa am borom. Jërëjëfe borom Tuubaa, salaamaaleykum.
Jërëjëf.
Dak Medina.